Bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين يا خير المحسنين.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barke borom Touba, jaarama si Ibrahima Fall. Mbokki te di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki site internet yi fu ñu ne ci réew mi ak ci bitim réew, di jaaree noyoo bi ci site bi di Refane TV, di jiital ci noyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix, may ko fan wu ànd ak xiiwal ci doole Seexul Xadim. Di nuyu Serigne Modou Ablaye Mbacké mi ci suñu ginnaaw, di ko siyaare bu baax, di kontaan ci ab liggéeyam, di nuyu waa daara ji it, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo teewoon ci bés bi ñëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix alxuraanul karim, di ñaanal dongo yi nga xam ne aussi ñoo fi jaar tari alxuraan, suñu borom def leen màggi lislaam te dañ leen fa yàq yegut ba ñu mën a liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan ji comme niñ leen ko defale. Di siyaare nag jëm yu sel yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci béréb bi yëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi borom dëkk bi, di siyaare Baye As mi nga xam ne moo jógee Mbambey te di kenn ci sëñ bi aussi, di siyaare suñu sang bu baax bi nga xam ne moo fi jaar léegi ak Serigne Aliou Yad, di nuyu mbooloo mi nga xam ne jaar nañ ci bés bi yëpp. Bu loolu passé nag, ñu bàyyi leen ak suñu sëriñ, suñu xarit, mu waxtaan ak yéen tuuti ci alquranul karim, rawatina dongo yi nga xam ne jaar nañ ci daara ji tale alquran, lan mooy solo si ak ban part de responsabilité la ci waajur yi am. Ndax nit ki aussi, comme ni ñu ko waxee léegi, tari alquran taxu da wàcc ci daara ji. Boo tari alquran ba pare, da nga war a jàngi xam-xam, te buñ la yàkkamtee jëlee la ci daara ji, lan defoon ci yow mën naa yàqu. Loolu nag, pour waajur yi mën koo xam, faaw ñu ñaax leen ci, daggi leen ci. Bu ko defee dongo yi nga xam ne tari nañu alxuraan, ñu mën leen a gunge ba ñu jàng xam-xam, boo yegalee seenam jàng, di ci am solo bu baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Sëñ Abdoulaat Bousso, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di la ñaanal tawfiix, di la siyaare, di la bay ak suñu micro Refane TV, nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan site internet bi, incha Allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di yeesal sunu jaayante ci Serigne Touba radiallahu anhu, noo ngi nuyu Serigne Modou Abdoulaye Mbacké mi nga xam ne moo waral jataay bi ci liggéeyam bu sell, bu matale, bu pëstéefu, te mooy liggéeyam alquranul karim, di liggéey boo xam ne mën nañ ne naka jëkk moo masa doon bëgg-bëggu xaadimu rasul, sunu yaakaar rek ëllëg. Muy liggéey boo xam ne liggéey bu jafe la, waaye moom mu bokk ci ñi nga xam ne maanaam dañuy liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan, te ku ne xam na Serigne Touba fi ko alxuraan tolloon. Ndax man damay wax ne ñun suñu xeetliku tey ëllëg bokk na ci lu ko waral, alxuraan ci la bokk. Ndax Serigne Touba radiyallahu anhu, bi mu jaayanteeg boroomam, jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba yee ca xew yëpp xew ca ba ñu anhu. Ndax Serigne Touba dañu wax ne daan wax ne moom bu am fekkente ne moom ci borom Touba, moom ci boppam am na cat, moom ci boppam bu fekkente ne am na cat, day wax ne ñàkk dëkk Touba di fa jàngale alxuraan mooy catam. Day wax ne man lu ma am rek alxuraan moom ko may. Kon noonu ñi nga xam ne noo ko doon, waruñoo am benn bëgg-bëgg bu dul bëgg-bëggu Seexul Xadiim. Sëñ Moodu nag loolu la teel a xam ba jël tànkam teg ko ci yoon woowee. Kon noo ngi koy ñaanal ci barke Seexul Xadiim, suñu borom defal ko ci tawféex ak taysiir, ba ñi nga xamante ne ñoo fa wattoo alxuraan, at mu ne mu dema dem ba doon ay téeméer yu baree bari. Ginnaaw loolu it ñuy sant bokki dëkkandoo yëpp, bokki Refane yëpp, bokki ñaañaar ak dëkk yi ko wër yëpp, ñu ngi leen di sant. Ndax sëñ Moodu bu ñëwee fii ngir fi taal fa taalibul islaam boobu, ñoom bu ñu ko ci jàppale wutoon kon lii du am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, rawatina di baral cant Baye Dour Thiaw mi nga xamante ne moo ko dalaloon, ak mbooleem waa dëkk bi yëpp ak waa tund bi yëpp. Ndax kenn ku ci ne séq nga ak sëñ Moodu loo xam ne jàpp nga ne yow rek la ko sëñ Moodu, yow rek la ko séqal, te ñoom seenu baax rek moo ko waral. Léegi rek maa ngi koy seereel sëñ si xaarim mais di magam, di ko wax ne ko séeréer moom benn ñoom daal menn mbir rek mooy seen cat, mooy dañoo bëgg lekk mburoog cere daal moom duñ ko doyal. Waaye wax dëgg ay taalibe moom ak taalibe ñoom bu ñu xasee jàpp duñ bàyyi. Kon nag yàlla na yàlla dool leen tawféex, dool leen taysiir, ba li nga xamante ne moom la ñu xenc ñoom it ci sëriñ Moodu ngir sëñ Tuubaa, yàlla na sëñ Tuubaa jàpp na leen ko, yàlla nañ ci làq ngërëmul Seexul Xadiim. Dong yi nga xamante ne ñoo fi doon jàngee it, Ñu ngi leen di sargal bu baax, ndax lu rëy la. Sëriñ Tuubaa da daan wax ne nit bu xasee ba wattu alxuraan, bu leen ma ko wutalal sikk. Nee na kooku mënatut am sikk. Da kooku it da daan wax ne ci mag ñi la bokk. Moom loo doon doon tut tànk, boo xasee wattu alxuraan, ci mag ñi la lay classé. Bu daan wax ne nañ ma indee sama ñoñ ñi, mooy ñooñ alxuraan ñi. Ndax wax nañ am na bis boo xam ne daa toog ba mu yàgg, fekk daa tëju lu yàgg, xëy rek ubbi bunt yi, daa di ne nañ ma seetal ñi nga xam ne ñooy jàngkati alxuraan ci dëkk bi ñëpp, ñu indil ma leen, ma teral leen. Nee na ab diir bu gàtt mag ñi commencé dem di wëri jàngalkat alxuraan yi. Sëriñ bi génnaat daal di wax ne nañ ko baax, daal di ne alxuraan bi ma duggaatee ci biir daa ñëwal boppam ne ma sama ñoñ damaa bëgg nga ba ma ak ñoom. Kon sëñ Tuubaa foofu la tolloon ak alxuraan. Kon sëñ Modou li mu war a def rek la def. Waaye nag dañuy wax ne nit bu defee la ko war, warees na koo sant, ndax dafa am koo xam ne dara da koo war te defu ko. Kon sëñ Modou, gàcce ngalaama, gone la waaye xemmem teefu mag la am. Bii mën naa ne maag moom bi ñuy tëdd ci lal guddi na lool, boobu daanaka ñi ngi toll ci jug leen waaj, lépp mbirum daara ji rek lañ doon waxtaane. Fan yëpp dafa maa sonal. Keroog àllarba la ma wone ma mënoo ñàkk ñëw suba ci alxamis ji, ndax daara ji liñ ci war a waxtaane bari na, te xam naa ne yow ginnaaw sëriñub daara nga, da nga jàng alxuraan, samedi ak dimanche du am jot, waaye nga dimbalee ma rek, xam naa xat na lool, waaye nga dimbalee ma rek ñëw am fi 4 fan, bu ko defee ñu mën a xoolaat programme daara ji, xool lan lañ ci yokk ak lan lañ ci wàññi. Loolu nag ku bëgg alxuraan moo koy def, ndax bari na sëñ daara boo xam ne boo fa demee ci këram sax ci daara ji doo ko fa fekk, waaye sëñ Modou amut fenn soxla fu du daara ji. Kon noo ngi koy ñaanal, di sant yéen ñi nga xam ne it yéenay Rafah TV, yéenay Refane TV, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ak seenub yëngu, yàlla na Yàlla barkeel ko, ndax mbir kat lu mu rëy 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 bu ca barke nekkut moom nii la yem. Kon Serigne Touba mi tax ngeen di yëngu, yàlla na Serigne Touba fayal boppam. Maa ngi ñaan bu déwénee jumtuwaay yu ngeen yor di ko jëfandikoo, yàlla na yokk ba ngeen yëg ne yokku na. Ngeen dema dem ba kenn ku ci ne yor loo xam ne maanaam da nga naan lii nu ma ko yoree ci ay xéewal yu bari, ba noppi sama borom dafa leen tawféex it ngeen di ko dépense ci yoonu Yàlla te Yàlla gërëm ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu nit ñu profité ci di sant suñu caméraman Diouf Refane, ñu koy ziarewaat bu baax, di ku Yàlla baaxal moom it. Ca suba ba léegi mu ne ci bés bi jàpp ci lool. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ci liggéey bi muy liggéey. Di nuyu sama équipe technique bi nga xam ne aussi ñoo demoon fale ci tarib alxuraan bi amoon Tuubaatul tey, ku ci mel ne Soxna Awa Sung ak ñi ma ànda doon, ñoom Moussa Diop ak ñoom Sëñ Xaadim. Di siyaare waa Refane TV ñëpp, di siyaare aussi presse bi nga xam ne aussi ñoo ne ci commune Touba Refane bi yëpp, di leen encouragé waat bu baax a baax a baax. Di ñaanal Sëñ Maodo Ablaye Mbacké mi suñu borom defal ko tawféex, may ko fanu gudd ànd ak kaaraange ci doole alxuraanu karim, ba li mu mébét ci lislaam, mébét ko ci alxuraan lépp, Yàlla defal ko ko te mu ànd kook dongo yi yëpp ci doole Seexul Xadim. Di ñaanal dëkk bi di Touba Refane ñi ñaar aussi ñu gën a defarwaat seen ab toogaay, ndax xiiwal mënta passé Sëñ Touba wo mat jëm jubok ci moom bu andil la ko ci sab dëkk, mu sampal la daalay alxuraanu karim, di la defaral say gune, di leen jàngal xam-xam, di leen yar. Loolu moom ku ko am ku nekk da ngay gën a defaraat sab toogaay rek, tey talal say loxo, tey wax amiin. Kon sëñ Modou Ablaye yàlla na fi yàgg te wér. Ñi koy jàppale ci daara ji ñëpp it nu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiix, di ñaanal sëñ Abdou Lahat Bousso mi ñu toog a doon, Yàlla defal leen kaaraange, defal leen tawfiix alxuraan ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasool. Ñoo ngi siyaare bokki yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند.